Rencontre bu tey bi, c'était juste pour évaluer suñu VAP yu daaw yi. Donc ci évaluation boobu la ñu andi produit bi nga xamante ne à travers les VAP la ñu amee bisaab boobu, ñu transformé ko, mu nekk léegi tey li nga xamante ne di nga ko mën a lekk. Donc bisaab boobu ñu ngi koy defaree ci benn transformatrice muy tudd Bori Jemme Karongen Muri. Donc foofu lañ ko transformé, di woon nit ñi, Sénégalais yi, ni vraiment président Ousmane Sonko, appel bu mu lancé, ñun de, ñun MOJIP département de Bignona, gis nañu ci suñu bopp, parce que nga bayee li nga dundee, loolu vraiment dafa matérialiser ñun tey lu ñu liggéey bi nga xamante ne mooy bisaab bi nga xamante ne soxlawuñu dem ci boutique pour dem jënd wala dem ci magasin dem jënd bisaab. Ñun ñi dañu nekk di lekk bisaab bi nga di naan bisaab bi nga xamante ne ñun ñoo ko bay. Bon, produit bi mën nañu ko jaay, mën nañu ko jaay, mën nañu ko lekk tamit. Comme ni ma ko waxee rek, béy dundee, dundee lu ñu béy. Donc ñun balaa ñu jaay ko, ñun tam ñun d'abord dinañ ko lekk ba xam lu mu saf ba pare nag. Képp ku ko soxla, ñu xam ne nii lii échantillon la. Am nañu bisaab bu bëri, ku bëgg rek mun a def commande bi, dinañ ko jaay bisaab bu neex. Waaw, ren jii ñu ngi waajal, ñu ngi waaj béy kii fu mu toll nii daal. Xam naa dans une semaine ou deux dinañu béyaat encore benn toolu bisaab. Appel bi may lancé jeunesse bi mooy nañu wuy ci woote président Ousmane Sonko, parce que foofu mooy njëriñ ñëpp. Ñun waa Sénégal mënuñu nekk fii di naan suñu pays, suñu dëkk amul liggéey, alors que mun nañu dem bay li nga xamante ne mun nañ ci jaay ba pare lekk ci. Donc vraiment na jeunesse bi tourner vers l'agriculture, ñu xam ne ni agriculture mun na susciter suñu développement ñun Sénégal, te duñu soxla di dem bitim réew pour dem def le même travail. Sama kaddu bu mujj mooy nawet jot na, donc tous les patriotes nañu dem bay comme président nu mu ko waxee. L'année passée, c'était l'année zéro, ren mooy première année bi. Donc ñëpp nañu dem bay pour que projet Ousmane Sonko ñu mun ko eggal.